Ayca mbokk yi, ni nu leen ko waxee ba tey ci tudd mi nga xam ne ñu ngi ci ngénte li doomu Père Zora ak Lalla. Tey mooy ngénte li ci gën a neex nag, doom ji yaayam la ko tuddee muy Lalla. Loolu moom ñu ngi la ciy félicité d'abord, félicitations.
Merci beaucoup. Muy surprise bu rëy. Soumboulou Mor Talla dañ maa kompaloo, yëguma tinuma, damaa tiit sax ba léegi maa ngi tiit. Billaahi. Di sant Yàlla, di julli ci yonent bu tedd bi, di gërëm sama ñaari waajur, di sant Serigne Touba El Hadj Fallou Mbacke sama sëriñ, di gërëm sama njaboot, di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam, tawfeex ak taysiir, di ñaan Sénégal Yàlla na fi suñu borom def jàmm. Mais kontaan naa tey ndax Mor Talla daf maa sagal mook Soumboulou sama taabu jigéen bi, ndax Soumboulou moom turam, tur bi Soumboulou moo ko moom. Waaw, waaye wax na ak Mor Talla ba ñu kompaloo ma te man yëguma tinu ma. Man maa ngi toog naan Soumboulou dafa tardé, dafa tardé, fan la nekk? Ah, mi ngi ni ku koy watal doomam ji ku koy watal nekk na. Ñoom wax nañu li ñuy wax. Soumboulou wax déggante naa moom sax ci suba. Wallaahi azim, man bañ ne maam laa la damaa tiit. Ah, dañ ko ñaanal Yàlla sama taaw bii nag di Soumboulou, ndax Soumboulou mooy sama taaw, ndax maa ko yar ci aar bi, ndax bi muy ñëw ci loxo Mansour Mbaye man la fi fekk fii ci kër gi, ñu yor turub jàmm, macha Allah. Mu ñëw nag defe ko ni ko Mansour Mbaye bëggee. Mansour Mbaye teg ko fu mu tegul kenn, jàngal ko li mu ko jàngal, mu tari ko laaw la cat ba ñëpp soxla ko tey, ba ku ne di ko dégg. Kon moom ñu ngi sant, dañ koy sante Mansour Mbaye ma jaaga, ndax ñun ñëpp moo ñu jàngal, jàngal ko moom mii ba mu tari ko. Kon moom Mansour la ñuy sant di ko gërëm, moom moo jëloo gërëm, waaw.
Ndeysaan, bi ñu la tuddee doom ji ñu gis nga jooy, sa doom tuddee la doom, looy?
Waaw, dinaa jooy ndax xam nga njaboot dafa doy waar, te bu la Yàlla booleeg nit nga sëy fa ba jur fa ay bant, jett sa njaboot ba sa njaboot màgg jaar fi nga bëgg, ba mën a am teraanga, ba mën a takk jabar, ba jël doom ja tudde la, loolu sant suñu borom la. Te it xam nga loolu bu amee moom sa xol foog mu sori, ndax njaboot ku ko ñee mas nga ko yërëm. Loolu mooy wax ji, moo tax bu Yàlla defee jàmm ma dégg tur bi daal mu am nu ma def, ma boole contentement ak mbetteel nag, ndax Soumboulou mi moom moom tur bi.
Fi may ñëw mooy en tant que kuy jàngale, nekk artiste comédienne, yaa ngi seetaan télé bi, yaa ngi gis internet bi, gis nga sëyi xale yi léegi ci xeex lay mujj ak dóorante, moo ma gaañ, moo ma dóor, moo ma def lii. Loolu soo koy gis en tant que.
Ah, man de xam naa ne man Yàlla dogal na sëy naa presque 40 ans presque, maag Mansour am nañ juróomi bant, ñeent ñu góor, kenn ku jigéen. Waaye musuma dóor de, musuma xas, musul tuur sama deret, musuma wax lu ma naqari. Xanaa yor ma ni ma war a yore, ma sëyal ko nag sëy bu rafet bu àdduna yëpp xam, Sénégal njaay yëpp xam nañ Lalla ak Mansour fi ñu jaar, ndax à l'âge de 19 ans laa dugg ci moom ba egsi fi ma egsi tey ak moom. Mu jàppale ma nag, jàppale ma sama njaboot, ndax xale yi nu ñu mel moom la, ndax moo leen tette nag, ja dégal leen ci école yu cher, ñu bëggul jàng mu yóbbu leen seeraas, def leen ay chevillard. Tey ji ba ñoo yor liggéeyam di ci tedd. Kon loolu dama koy sante Yàlla, man xam naa ne dalu ma, ndax taawoo naa sama taaw bee di Balla Mbay, mu di ma teral, moo taala tegu ci ak say ay rakkam, bëgguma lim samay njaboot, di ma teral tey nam ma dara, macha Allah. Lu jeeg di lu doom di terale yaay rek, sama njaboot defal nañ ma ko ba tuddee ma doom tey. Kon sant Yàlla.
Wax bi public bi gis buñ koy seetaan ci ay téléfilmam melul noonu ci kër.
Ah, moom ba xam naa ne moom xam na xadar nag, am na xadar moom. Ku ne xam na ne moom, waaw, ku ne xam na ne moom am na xadar, mais xol bu rafet la yor. Nit ku baax la, xol bu rafet la yor, nit ku baax la, te du jàppal kenn dara, te bu la bëggee wax dara la koy wax, su ci pare pare na ci. Waaw, loolu moom xam naa ko ci moom, waaw. Déedéet, nekkatuñu nag, déedéet. Yàlla dogal na ni moom nekkatuma ak moom, wax dëgg Yàlla. Waaw, nekkatuñu, loolu la Yàlla dogal, Yàlla mooy dogale nu ko neex. Waaw, nekkatuñu. Waaw, waaye ñoo nekk ba tey, ndax njaboot gaa ngi fi te umpantewuñu, mi ngi dégg njabootam, ñi ngi déggante, ñi ngi wax ci njaboot gi. Su bëggee ñëw ci njabootam, ñëw ci njabootam, su bëggee jëflanteeg man, wax ak man, def ko. Waaw, ñu ngi seq teraanga, seq lu baax. Kon diggante bi mënul jeex ndax njaboot gaa ngi fi.
Pourquoi imaam yi gars yi du ñu woote dafi ñaan?
Ah,
Dañu ñaan ci mbënn mi.
Nit ñi xamuñu ko.
Ndax imaam yi jàng nañ ne imaam yi toog nag moo ma gën a jàng.
Imaam yi jàng nañ ne
Wax dëgg Yàlla de sëyatuñu nag moom, bu dee dëgg rek.
Léeg-léeg Yàlla indil ñu ngelaw, léeg-léeg mu
Déedéet. Wax dëgg Yàlla, waaye sama góor la, sama mag la, sama papa la, sama xarit la, sama lépp la.
Wax ak Yàlla jot.
Moo ma yar, lu ne ci man daal moo ko def ci man.
Toog nañu wàccee kaamil. Bu imaam bi bu wootee ne wàcce leen kaamil, maire bi génne.
Ah waaw, neexul kenn, neexul kenn, neexul kenn ko Yàlla bind, kenn ko Yàlla bind neexul leen, ndax xam nga Yàlla moo dund tas waaye bëggu ko, moo ko jëkk si. Waaw, waaye neexul kenn, mais loolu laa la Yàlla dogal, nii la ko Yàlla dogale. Soumboulou, Soumboulou rek. Sant naa la, gërëm naa la, question yi doy na nag.
Wax lu baax, mu bëgg nga wax ko lu baax.
Ok. Waa toog na, baax na.
Bu la neexee nga wax ko loolu. Waaw. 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 Boobu moom joxe la laaj.
Sac bi bii laa moom.
Mu ko boobu joxe la laaj. Waaw.
Jooyo.
Naa yéen a ma def seen yëfi bande ba toog.
Yaa ko moom.
Ndekete kompolo ngeen.
Yaa ko moom. Dañuy comprendre, xam ne dafa tax. Ñun ñoo la tuddee.
Jërëjëf. Tubarkàlla. Kon waaw, bu ko neexee mu wax ko ndax jërëjëf Lamine, Lamine jërëjëf, Lamine jërëjëf, jërëjëf. Man na jërëjëf, jërëjëf, tubarkàlla, jërëjëf. Déggal naa laal. Waaw, problème yaa, jërëjëf Lamine, jërëjëf, jërëjëf.
Mbaa ñu jàkkaarloo.
Waaw, jërëjëf, tubarkàlla. Wallaay dëgg la.
May ma teg nii si.
Donc
Mais ma dugal ko nii, ma ngoog. Faal ma dugal ko nii. Après ñu.
Mbodj Assa Diakhaté jur yaayam, mu bokk ak yaayu Sëñ Abdou Lahad ndey ak baay, kon laat foofu lañ bokk.
Barke yonent bi, saa waa ji ñëw na, saa waa ji ñëw na, ñëwati. Tubaarkàlla, barki démb la fi ñëw, démb la fi dikk, ma ànd ak moom. Mu def tubaarkàlla ndimbalam nu muut, seet jabaram seet bu nu muut. Waaye nag tubaarkàlla, ku gërëmul Yàlla doo gërëm doomu aadama. Day gërëm Mansour Mbaye ma jàgga mi ko jàngal métier ba am cër bi am ci kër gi. Waaye saa waa ji fu mu yëndu gën fu mu fanaan noonu rek la. Tubaarkàlla, macha Allah. Tur wi nag waroon a tudd Soumboulou, moom moo ko waxtaan ak Mor Talla. Mu ñaan ko ko, mënu ko tuddeel sa yaay, ndax sa yaay mooy sama yaay. Lan laa ko wer ci kër gi, ndax bi ko ja Zoro di jàngal métier la mu ngi ci biir kër gi, mu yor ko tubaarkàlla macha Allah, te mës ta def ci moom dara lu ñaaw. Kon bu Yàlla dogalee ba ni ko tif tur, danaan jërëjëfe Mansour, jaajëfe Lalla. Waaye saa waay ji fu mu yëndu gën fu fanaan noonu, Seydi Abdoulaye Diop Khass ay maam jaar du ñoom te du ak du ñoom te du kenn ci ñoom. Tubaarkàlla macha Allah. Mooy nan bu nu xolli teg ci palaat bu weex, ku ko taxal su fi gis ko faxat ba mu set ba ca kanam.
Bis booba la ko sëñ Fallou ni jureel bi ma jur jaay naa ko jënde ko taalibe. Moom dafa dégg sëñ Tuubaa ne ko te li ma lay fay bu amee weccet joxaat naa la ko addiya. Sëñ Tuubaa ne ko ah, mu ne ko te bis ni ki tey décidé naa ni xëy di la jooyal suba ba guddi def naa ko farata. Nga xam ne jooyal sëñ Tuubaa dafa mel ni julli waxtu tisbaar.
Ngeen maa tiim ma bëgg a bàyyi oto bi, oto bi war na ñëw, ma ñëw ba fii fakkastalu baal leen.
Sëñ Fallou lu mu am ci sëñ Tuubaa looloo ko ko may.